ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة محو التعب وطهر ذي التأثم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara te di leen ndokkeel, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, rawatina bis bu tedd bi nga xam ne ci la ñu jëm. Su ngeen gisee jataay bi ci teewaayu ñaari daayira yi nga xam ne ñooy jot ndigal ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa ngir dundal guddi gàmmu fii ci jumaay Tuuba, muy daayira Muxaddamatul Xidma ak daayira Rawdu Rayaxiin, ci njiital sëriñ Afiya Buso imaam ak sëriñ Ahmadul Badawi mu Cheikh Ahmadul Fadal. Mu teew fi sëriñ Afiya ak mboolem jëwrini daayira Muxaddamatul Xidma, waaye teewal na fi sëriñ Ahmad Badawi, sëriñ Mbacke Abdourahman ak sëriñ Muntaxa Jatara ak sëriñ Mor Buso ak mboolem jëwrini daayira Rawdu Rayaxiin. Ginnaaw bu ñu amee ndigal ci sëriñ bi, niñ ko baaxoo defee ngir dundal guddi gàmmu ni ko sëriñ bi daa defee ci jamono yi nga xam ne moom la ko daa dundal ci Ceyeen ak ci Njaareem ak ci barab yi mu ko daa defee yépp, ñu fas yéene nag séq akub jataay, yëkkati ay kàddu ngir woo nit ñi ci guddi googu ak soññ leen ak wax leen nan lañ koy defee. Su ko defee danañu jox kàddu gi sëriñ Muntaxa Jatara mu wax ci turu daayira Rawdu Rayaxiin, wax it ni ñuy dundalee guddi gàmmu gi. Suñu noppee ñu jox sëriñ Abdul Ahad Bousso Muxtaar mu yëkkati ay kàddu, moom it wax programme bi, waaye soññ waale tamit membre yi ak mboolem mbooloo yi nga xam ne ñoo fay ñëw ci jumaa ji di gàmmu si, comportement bi nga xam ne moom la ñu war a yor. Kon su ko defee dañuy jébbal kàddu gi sëriñ Muntaxa Jatara.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, di leen ndokkeel tam ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy waaj ñëw, ñu di ko waajal. Ni ko sëriñ Abdou Lahad waxee léegi nag, dañoo tàmm at mu jot bu gàmm gi ñëwee ñu di ko màggal fii ci Touba, ci jumaay Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu. Balañ koo def nag, tàmm nañoo dem ci sëriñ bi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Touba, laaj ko ci ndigal niñ ko tàmm defee ak niñ ko xama defee ci yoonu murit. Lu ñuy def lu nekk dañ koy teg ci ndigal. Biñ ca demee laaj ko ci ndigal, nañ ko ci daan laajee ndigal, mu rafetlu ko lool, joxe ci ndigal ci ay wax ak ci ay jëf yoo xam ne nday ak yàgg yàgg na ko cee jëf, yàgg na ko cee wax. Lépp luñ ci war a def ak lépp luñ ci war a wax lépp rek, nam gën a rafete ak nam gën a baaxee, digale nañ ko noona, ñu defee, ñu war koo defee noona. Gàmmu nag dafa am solo lool ci yoonu murit, ndax jullit yëpp ko bokk, waaye yoonu murit moom dañ ci am cër bu rëy rëy, ndax ki nga xam ne moo leen moom lañ topp ci gannaawam, muy seen royukaay ci yonent bi, dafa amaloon solo gàmmu lool, daan ko defal boppam, wax ci loo xam ne it bëriwut lu mu ko wax ci mbir ngir rëy gum rëy. Ndax bu dee rëy guddi gi, wax na ko fu ne: laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riya bi, laylatu mahwi taabi wa tohridi taatumi. Guddi la goo xam ne moom moo ñu faral lépp loo xam ne sikki sàkka la, guddi la goo xam ne moo ñu indil jëlee fi lépp loo xam ne ak réer la, guddi la goo xam ne moo ñu faral lépp loo xam ne ab coono la. Kon wax nañu importance guddi gi ak rëy gu mu rëy ci façon borom tabaraka wa taala. Waaye yëmut ci loolu, dañoo wax naka lañ koy màggalee, ndax lu rëy lu nekk da ngay xam noo ko nu mu toll nga màggalee ko noonu.
Mawliduhu muazzamu mubaarakun muxtaramu taazimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi. Kon nan lañ koy màggalee? Wax nañu ko ma atte màggal gi, nee na ta màggal ko te teg ko ci yoonu sunna. Nañ koy màggale, màggal gi dafa war, waaye màggaliin wi lan la? Mooy dañ koy teg ci sunna. Lépp loo xam ne lu sunna digle la, te loolu lu sunna digle mooy jàng alxuraan, jàng salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, jàng xasida Cheikhul Xadim, waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba xamal ko nit ñi ni mel, ñu bëgg ko, buñ ko bëggee ñu sopp ko, buñ ko soppee ñu roy ko, buñ ko royee daal di texe àdduna ak alaxira.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi dellu di leen nuyu fii ñu leen daan nuyoo ci waxtu wi ci at mu ne. Di leen fàttali itam bis bi nga xam ne fàttewu leen ko, muy bis bi nga xam ne ci la ñu màggal gane àdduna ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Te daairatu Rawdu Rayaahiin ak daaira Muqaddamatul Xidma ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñu di ko defee ci biir jumaay Tuubaa ju mag ji. Ren nag fas nañ yéene incha allahu, ni ko sëriñ Abdou Lahad waxe léegi, sëriñ Muntaxa waxe ko ni dundale ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ Tuubaa daan dundale ci ay jamonoom, naka jekk ci ni nga xam ne noonu lañu ko Cheikh Sidil Muxtaar radiallahu anhu jàngale woon. Te mooy bu ñu ñëwee danañu jàng alquranul karim 12 kaamil, jàng diwaanu salawaat, jàng diwaanu quraaniya, jàng diwaanu muqaddamatul xidma. Loolu dañ koy durus, séddale ko ay jukki, bokki taalibe yi di ko jàng ndànk. Waaye su ñu demee ba 10 waxtu jot, danañu yëkkati itam ay xasida yoo xam ne ay jàngkat yu mag danañu fi teew, ku mel ne Sëriñ Bolle Mbay ak yeneen jàngkat yu mag, di yëkkati xasida ba 11 waxtu jot ci guddi. Bu 11 waxtu jotee, danañu amal benn waxtaan boo xam ne Sëriñ Alxaaj Fallu Boso Tamba moo koy def, Sëriñ Mbàkke Abdourahman moo koy modéré. Ñu thème bi mi ngi doon annabiyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min xilaali kitaabaati Cheikh al Xadim. Ñu di ci tànn benn bunt ci muqaddamatul amda, leeral ko bokki taalibe yi ngir ñu mën koo def yóbbal, jariñoo ko ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba déwén, ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo defee. Su waxtaan wi jeexee nag, tombe ak minuit jot, waxtaan wi benn waxtu lay doon, danañuy def ñetti kuréel yu xasida, muy kuréelu jësbu ak kuréelu mawaahibu ak kuréelu muqaddamatul amda ak barzan ji boo xam ne kilifa yi ñoo koy dëbbee di ko jàng, ànd ko ak mboolem nag taalibe yi nga xam ne ñooy nekk ca jataay ba. Noonu lañ ko fas yéene dundale ba fajar, tasanteeg xaside yi jeex, barzan yi jeex, ñu ñaan ci ndigalul sëriñ bi. Bu ko defee ñu yeewi ko ba déwén. Ñi ngi sàkku itam ci ñi nga xam ne ñooy ñëw, ni ñu ko daan sàkkoo ci ñoom, ñu ànd ko yar ak i teggin te sàmmonteeg warma yi nga xam ne barab ba laaj na ko. Ñi nga xam ne dañuy ànd ak ay gone, gone yi ñuy àndal ñu fexe ba ñu yem dal, bañ a coow, bañ a dàqe, bañ a daw. Te ñoom it bu ñu egsee ñu fexe ba nekk ci lu am njariñ, te mooy ku ci mën a jàng ngay jàng, suñ dee waxtaan ngay déglu, soo ko mënul itam nga yor sa kurus di def salaatu ala nabi boo man, te bañ a toog loxoy neen. Fas yéene dundal guddi gi ba bët set. Ndax Cheikh Salihu Mbacké radiallahu anhu daana wax ne, sëriñ bi daana wax ne guddi gàmmu yamale ko ak guddi ga ko jiitu wala guddi ga ca topp, dara ci àdduna jëru ko. Ñi ngi sàkku itam ci képp koo xam ne waajal nga ay xewal di ko fa andi, ñu xam ne am na ñu yore wàllu organisation bi. Boo egsee ñam yi nga fiy andi, am na ay waañ yu ñu waajal ngir lu mel noonu. Boo egsee na nga ko teg ci loxo yi ña nga xam ne ñoo ko war a séddale, danañu ko séddale ba mu àgg fa mu war a àgg te dara du ci yàqu. Moo gën waaye nag taamuwuñu kuy ñëw di séddaleel boppam, muy indi ay coow wala gone di raj-rajloo di ci jëm. Kon daal ñi nga sàkku ñëpp ànd ko yar, ànd ak teggin, ànd ak dal. Ñi ngi koy defee nag fi nga xam ne moom lañ ko defee woon daaw, mooy ci ëttu yokk jumaa ji, ci wet gi féete ak kër Sëñ Fàllu ak kër Sëñ Abdou Lahad, jëm ci kër Sëriñ Tuubaa gi. Noonu wet googu la ñuy waajal ngir def ko fi incha allahu taala. Bu ñu ñëwee itam ñu sàmmonte ba tey ci teggi ni barab bi, mooy te tàqali ko ci diggante góor ñi ak jigéen ñi. Am na barab yu ñu waajal ngir góor ñi, am na barab yu ñu waajal ngir jigéen ñi. Góor ñi bu ñu ñëwee nañu dem ci barab yi ñu waajal ngir góor ñi, jigéen ñi itam dem ci barab yi nga xam ne ñoom la ñu waajal ngir jigéen ñi. Te kenn ku nekk buy ñëw mu làmboog teggin yi nga xam ne barab bi laaj na ko.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ummatihi wa sallam. Bokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ndokkal ñëpp ci weeru tedd wi nga xam ne mooy weeru Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mu gën ci àddina, di Te lépp di texe ak jullit, di weer woo xam ne Sëriñ Tuubaa fonkoon la, ba ñu bari takk nañ ne aajo yu bari yu mas a am di ko sàkku ci moom, dañuy bàyyi ba weeru gàmmu teru mbaa weeru koor. Jamono yooyu loo sàkku ci moom rek dina jàpp ne ngir rek teertoo ko guddi gu mag gi. Ci loolu ci la Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe daayiratu Muqaddamatul Xidma ak Rawdu Rayaahiin, ñu taxawal ko fii ci jumaa ji ni nga xam ni noonu ko amee ci ndigalu Cheikh Sidil Muxtaar, di ko doxal ba atum ren. Ci loolu kon ñu ngi sàkk jullit ñëpp seen tawaay te di leen ci woo, te di ñaan ku dikk itam noonu na nga ko fas yéene defee ni nga xam ne moom la ko Cheikhul Khadim daan defee. Waaye ña fay ñëw itam ña ngay sàkku ñu def ña nga xam ne ma ngi daan teew ci kanam sëñ bi, noonu lañ daan def, te mooy ànd ak yar ak teggin. Coow yu bari yi ak wax yu bari yi léegi la xew ci yoon, waaye xewul woon. Jotaayu Sëriñ Tuubaa kenn mus caa toog nga dégg baatu kenn. Kon nag bu ñu nekkee ci barab bii nga xam ne sëriñ baa ngi fi di yëkkati xasida itam di tagg Yonent bi sallam, dañoo sàkku ñi fi teew rek ci sunu mag ñooñu nga xam ne saa te kanam sëriñ bi dañuy wax ne daanaka seen bopp sax picc xaw na ci maa dal ngir lamboo yar ak teggin, te ñu wattu yi xew léegi, coow yi ak booxante ak yëf yooyu du teggini murit. Murit ay teggin mooy waxtu si ab sëriñ bi rek mun a tekk dal, du yëngu, du jéem a joxe loxo, du jéem a defe dan, te xam ne yii xew moom yi xew rek la, waaye bokku ci yoon mi te du Pastef du dara. Ñu moy ko bu baax a baax, ñu sàkku daal ña fay teew ñu ànd ak yar ak teggin, rawatina bu fekkee Yàlla dogal na sëriñ bi ñëw, ku nekk fa nga toog nga toog fa, ànd ak dal, ànd ak yar, fas yéene luñ koy wax nga jariñoo ko, jariñ ci teewaay sëriñ bi te bañ a indi benn sorox sorox wala yu ñu demee ci nga xam ne mooy xaw ci jotaay yu mel noonu. Kon daal ñu ngi sàkk kon ci mbooloo mi ñu lamboo noonu ñu ko waxee rek. Loolu mooy kàddu yi ñu doon tam. Ñu ngi woo ñëpp nag, di séntu ñëpp, te ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ci barke Cheikhul Khadim, képp ku fa ñëw, lépp lu ñu digee ci gàmmoo rek, suñu borom bool nu ko defal. Barke sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاح.